Sant bu baax a baax, gërëm leen, sant Yàlla sunu Borom mi ñu kàttanal ba ñu mën fi teewaat ngir àndaat ak yéen ci beneen numéro ci seen émission Soir d'info. Soir d'info tey ñu am mbégte di ci dalal Modou Ndiaye, mooy secrétaire général du Syndicat démocratique des chauffeurs de taxi du Sénégal. Sëñ Modou, ñoo ngi leen nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci TFM.
Waaw, asalaamaaleykum Mamadou Mohamed Ndiaye, sama turando, maa ngi lay fay di nuyu auditeur ak auditrice su TFM yi lépp, di leen fas yéene ànd ak yéen ci émission bi nañ ko daan defee fii ci kër gi, incha Allah.
Coow li bari lool temps yi, ñu ciy dégg dawalkatu taxi yi, ñaxtu yu ñuy am, naqaru xol wu ñuy am, ñu leen di dégg ba mu jaral leen ngeen ne da ngeen di amal ab doxub ñaxtu le 22 janvier, su ma juumul, muy 22 fan ci weeru janvier. Lan moo leen metti?
Bon, li ñu metti, xam nga, mbir la moo xam ne yaakaar nañ ne fi mu toll nii képp kuy sénégalais ba ci partout dans le monde sax xam nga ne jafe-jafe am na ci secteur du transport su taxi. D'ailleurs loolu waral na ñuy def ay plan d'action syndical en tant que ay défendeurs intérêts professionnels, matériels et moraux. Parce que corps de métier bu ci nekk rek, bu fa jafe-jafe amee, ña jiite kuréel yooyu ñoo war a yëglu ba kilifa yi dégg leen. Nun nag dañuy def ay plusieurs plans d'action yoo xam ne mën nañ ci yëglu, mën nañu bindanteeg autorités yi. Ñi ngi daje ak ñoom, mais dañu toll ci benn moment boo xam ne li naan yëngu-yëngal foog ñu def ko, mooy wàcc terrain bi bu ko Yàlla dogalee le 22 di mercredi bii di ñëw bu delsee. Li ci jiitu mooy application yi nga xam ne yàq nañ liggéeyu taximan yi. Waxuma la dara yàq liggéeyu taximan bi, mais am na insécurité bu roof ci biir ak manque de source revenu boo xamante ne bii wàññil nañu ko. Loolu moo waral comme pratiquement depuis 3 ans ñi ngi bindante di wax ak autorités yi, di toog ak ñoom, mu mel ni dañu seetaan. Ah, ñu ne léegi nañu wàcc télé, parce que wàcc télé bi ñëpp gis la.
Application yi, bi ngeen bindee autorités yi, lu ngeen leen wax?
Bon, yàgg nañ leen bind depuis 3 ans. Bi ñu gisee ne mbir mi mi ngi commencé di avancer, la ñu saisir sunu ministère tutelle, saisir kuréel bu ñuy wax CETUD, ñu koy wax Conseil exécutif transport urbain du Sénégal, nga xam ne dafay yëngu ci wàllu régulier.
Ñaata ci jan jamono la woon, ñaata temps la bu baax?
Bientôt avant 2019, 2020. Bind leen, wax leen ne leen dañu gis benn phénomène boo xam ne dugg si na ci transport taxi di ko yàq. Mais est-ce que da ngeen leen jox autorisation ou non? Ñoom ñu ne déedéet. Ñu saisir le directeur direction transport terrestre, ñoom itam ñu wax la même chose. Ñu ne ñoom wax nañ leen le fexe leen ba bu leen yàq liggéeyu taxi. Mais yàq nañ liggéeyu taxi, parce que du loolu. Kilifa boo waree jóg, da ngay jóg ci moment bi nga xam ne war jóg, jóg jot na. Boo ko deful da ngay àtte. Période bi nag dañu toll ci jàppante, ñu war ñu àtte. Looloo waral ñu wàcc tëli bi pour war a yëngu-yëngal.
Léegi ñi ngeen di xeex ci ponk boobu noonu muy borom application yi, su ma jumul mooy Yango, Heetch ak Yassir yu xeete noonu.
Yassir.
Lan la ñu leen yàqal?
Bon, xam nga Mamadou, boo xoolee fi mu toll nii, taximaan yi nga xam ne dañu daan liggéey guddi, pratiquement mënatuñu liggéey. Parce que kenn ku ci nekk yaa ngi toog sa kër, manipuler sa portable, commandé benn oto mu ñëw jël si la. Bañu ñu lool nag, ñun jamono moo fa toll ah. Parce que booy jiite ay nit da ngay waxanteeg ñoom dëgg. Sinon boo nekkee ci phénomène transport bu yàgg ba jamono day dox bala fi. Nun bañu ñu application, bañu ñu méngoo ak xarala yu bees yi. Mais li ci nekk mooy que ni ñi koy def dañu remplir critères yi ñu remplir pour def transport. Dañu ne transport ici au Sénégal, boo ko war a pratiquer, da nga war a am li ñuy wax licence su transport. Boo amul licence port waroo ko def. Nun nag ku tàbbi si suñ métier te li nga war a def defoo ko, mais dañu lay dénoncer. Bu ñu la dénoncer ci format yoo xamante ni bi xaj na mooy saisir autorité, waxante ak ñoom, bindante ak ñoom, yëguñu ko, mais ñu wàcc tali bi.
Mais lu tax ngeen commencé ko ci ñoom? Pourtant clando yi fi jiitu mosu ñoom am licence te dañuy def transport comme yéen.
Mais Mamadou yaa.
Mbedd moo dem clando yaa nga fa.
Waaw.
Di def transport comme yéen. Te këyit gi ngeen am ñoom amuñu ko, bañ tudde leen ay clando. Lu tax jéebaane gi, dénonciation gi commencé wul ci ñoom, ngeen bàyyi ba ñuy ñëw ngeen soog a? Est-ce que du concurrence bi moo metti ci yéen?
Non, xam nga loo toll rek, lu ci nekk rek day actualité. Fi mu toll nii ñi may woo ci média yi yépp, li ñu may wax mooy ci application yi. Mais boo xoolee le 2 juin bi passé, y a 6 mois ci ginnaaw, 7 mois, boo xoolee plateforme revendicative bi ma leen déposé, wala déclaration de marche bi, mi ngi ci transport irrégulier, ëmb na lépp. Cité ci war gaynde, ah façon yooyu yëpp, cité ci clando yi et tout. Cité ci moto yi, cité
War gaynde ci sama classe nga xam ne ñoom kaw ga la ñu dëkk, mooy lan?
Moom Mamadou, war gaynde moom, ku dégg tur bi xam ne lu baaxul la. War gaynde mooy baaxul, mooy ñi nga xam ne.
En tout cas du jur jàmm de.
Voilà, dañuy dugg ci oto boo xam ne amul assurance bu baax, amul licence su transport, ba pare nag la muy daw bari. Loo tax ñu ne war gaynde. Léegi war gaynde moom, ki koy war war na yedd boppam. Ci xeetu kalandoo yi gën a doy waar la.
Bu ci loolu passé, boo xoolee fii jógeel Liberté 6. Boo fa demee da ngay gis clando yi nga xam ne ñoo nekk foofu di yëpp di ñëw Wakaam gii. Ay minicar yoo xam ne SLK L D L lépp nga ci gis. Loolu mooy clando. Loolu la ñuy wax xeetu clando yoo xam dañ koy dénoncer. D'ailleurs mësuñu jóg ci di yëngu-yëngal. Mais dañu toll foo xamante ni bi foog ñu activer parce que dañu am les nouveaux régimes. Régime bi nag dañu am ci ñoom yaakaar. Mais yaakaar bi ñu am ci ñoom, gisaguñ ci benn changement en réalité ci façon boobu. Gisoon nañ ne ca bu njëkk boobu bi fi ministre sortant bi fi nekkee ak ay techniciens dañ doon favoriser mode transport yëpp, dañ leen doon favoriser. War gaynde, moto cak-cak, application, ñoom ñëpp dañ leen doon favoriser.
Ban ministère?
Même le ministère bi ñu dépendre muy transport terrestre.
Non, ban ministre je veux dire ci.
Jamonoy Mansour Faye.
Ah ok.
Jamonoy Mansour Faye. Ak techniciens yi mu nekkaloon. Dañu mas a favoriser les applications, war gaynde ak moto yi ñëpp. Parce que amoon na ci benn ministre de l'intérieur boo xam ne sax taxaw na devant tout le monde ci conseil interministériel, ma toog mu wax ne moom moo jàppale borom moto yi, moo leen yóbbu ci président Macky Sall. Mais imagine loolu. Léegi nag comme Yàlla dimbali nañu, xeex nañu ba régime boobu jóge na fi, régime bi fi nekk nii ñoo ñun ñoo bokkoon nekk ci terrain bi di bokk lu ñuy xeex. Nañu fexe ba li nga xam ne demande sociale la wala boog ñu bëgg sécurité sociale ci liggéey bi, secteur bi nga xam ne ci la ñu ne moom la ñu bëgg ñu fekk nu ci. Du lu ñuy ñaan, loo xam ne dañu ko war a revendiquer, dañ ko war a téye parce que ñoo nekk ci métier mi. Bu fekkee ne benn ministre moo fi nekk wala benn directeur, ëllëg ñu nama ko feneen, nun la fiy bàyyi, nun ñuy souffrir ak sunu njaboot. Kon dañuy wax dès maintenant bu wax jotee. Loolu moo waral ñu ne bàyyi ñu moto, bàyyi ñu war gaynde, bàyyi ñu clando, bàyyi ñu application. Mais application yi nag dafa nekk phénomène boo xam ne bu ñu sàgganee fa mu jëmale réew mi gënul, parce que transport bi ñuy def légalut. En plus que encore dañ ne dañuy créer emploi, créer ñu emploi, genn wàll gi ñu koy dawal léegi ay étranger lañ. Mais kuy créer emploi da nga koy jëkk si réew. Mooy nga fexe ba taximaan yi am ay procès, Mamadou, yoo xamante ne bii dina fiable. Ñu di leen lebal ay oto, ñaanuñu teggal ñu douane bi, nga xam ne bu ñu jotee ci oto mañ ko fay, bu ñu ko fayee ba pare doo ko fay douane bi, wala suñ dawalee 2 at fay la douane bi. Loolu ay phénomène la te am na réew yu koy def. Noonu ngay créer emploi ci lu formel, mais doo bàyyi nit ki muy rey ba boppam ci tali bi, wala nga ubbi benn fenêtre boo xamante ni bi ay étranger ñooy ñëw di ko def, xamuñu ñuy yóbbu, xamuñu lu ñuy def ci liggéey boobu. Loolu delloo sa réew gannaaw la.
Waaw, am na léegi sëñ Modou. Comme li tubaab di wax, la nature a horreur du vide, maanaam fu ñag bu fu nekk la fa dib ñuul moo fa dib ñàkk. Maanaam tey li application yi di doxee ba nit ñi wóolu leen di jëflante ak ñoom, yéen borom taxi bu ngeen ci jiitu woon, muy teg seen application, teg ko ci yoon, nit ñi bu ñu leen soxlaa mën leen commander à temps, mu gën a fiable, doon lu rapide, doon innovation boobu, yéen bu ngeen ci jiitu woon, est-ce que lii tey li am tey dina am?
Waa, xam nga loo gis rek day am fu muy commencer. Quand même lu bëri boo xoolee muy dox ci réew mi, nit ñi dañ ko jéggi ci yenn réew yi indi ko fi. Nun bañuñu application, je le répète, bañuñu ko. Te procès transport taxi yi nga xam ne maa ngi koy dox, ku ci jot oto dama lay wax ne la demal liggéey ci application yi. Xam nga tax ma di leen ko wax? Parce que bu ñu bàyyee application yi ba particulier yi fees ci ak moto Jakarta yi, dañuy perte terrain bi. Kon bañuñu ko. Mais dama ne leen dem leen buuxante ak ñoom ndax ñoom ñu gën bàyyi ñoog suñu métier. Am déet? Kon bañuñu ko. Mais bi ñu ñëwee ñoom dañoo waxoon ne taximaan yi ñooy seen interlocuteur ak clients yi, parce que mënoo dëkk ci réew ñëw xamoo fa kenn. Ngay mën a am accès ci clientèle bi. Bi ñu ñëwee di jege taximaan yi, di waxtaan ak ñoom, di dem ci seen garage yi, yaa ngi dégg, di leen fréquenter et tout, wan leen ak ubbeeku. Ah, taximaan nag nit boo ko fayee, boo ko wanee teranga, moom li muy fay mooy delloo la ko rek. Taximaan yi dugg ci application yi di ci liggéey. Mais diñ demee ba benn moment, benn 6 mois, un an, gis nañu ne taximaan yi offre yi ñu leen doon jox, bonus yi ak yooyu, dañu commencé di ko wàññi. Biñ commencé di ko wàññi, taximaan yi tamit commencé dellu gannaaw. Ñoom ñu commencé récupérer particulier yi, bañ terrain bi widd, particulier yi commencé di fa dugg. Loolu woo mara mbir mi. Loolu mooy suñ problème ak ñoom.
Mais ñoom bi ñuy njëkk a ñëw ñoom.
Ci taxi yi lañ ñëwoon. Ci taxi yi lañ ñëw 100 %.
Effectivement.
Mais nag yenn taximaan yi nangu, yenn yi bañ ko. Mais ye ko nangu yedduma leen, parce que normal la na ñu nangu ko. Ñoom ñoo deful la ñu war a def, ñoom ñoo def li ñuy wax trahison, parce que mënoo nit ki ñëw ci nit ki mu ubbil la buntam, nga seet si ko, di añandoo ak moom, di waxtaan ak moom ba benn moment ndeke yow yaa ngi xool fële li ñu naan weex bët. Nga bàyyi leen fa dem jëli ñeneen. Moo tax ma ne leen bu leen mës a génn ci application bi, continuer leen nekk ci application bi, mais nañu fexe particulier yi génn ci application bi. Mamadou, ma wax la benn point. Taxi bi nga xamante ne bii dafa am licence, assurance su un mois bi muy dagg par weer 17 500 la bii ci gën a tuuti wala 22 500.
Par mois.
Ci chevaux yi lay dépendre. Waaw, bu fekkee oto bi 6 chevaux la jëm suuf, c'est 16 000 ou 16 500. Bu fekkee oto bi 8 chevaux la jëm kaw, c'est 20 000, 22 500.
Par mois.
Par weer. Oto yooyu nga xam ne ñoom la ñuy utiliser, ñoom bi ci gën a seer, 3 mois assurance am matul 15 000. 3 mois la wax, matul 15 000. Ñun benn weer bi 22 000. Parce que xamal daal, assurance bi ñu am du personne transportée, assurance VP la ñu am, voiture particulier. Ñun assurance bi ñuy wax, bi ñu am, dafay wax, dafay am li ñuy wax assurance Transport de personne.
transport de personne.
Yaa ngi dégg, ñu reconnaître ko par code ciment. Boo ci duggee, lu la ci mën a dal, dañ lay couvrir. Oto bi daf lay couvrir, client bi daf, assurance bi daf lay couvrir. Am na ci oto yoo xam ne sax yu bees yi, assurance tout risque lañ koy daggee. Benn weer bi rek ñu ci fay 30 000 francs. Ci suñu oto yi ngay gis ni yu bees yi, par weer 30 000 francs la ñuy fay benn assurance. Waa kooku mën na concurrence ki nga xam ne assurance 3 mois am 15 000 la, 17 500, ah fayul benn droit de stationnement. Nun chaque année bu nekk dinañ fay milliard ak genn wàll ci droit de stationnement ci Ndakaaru rek, waxuma la yeneen raisons yi. Te li may wax nii yemalewu ma ko ci Ndakaaru kese. Raisons yi fi mu toll nii, application yi ñi ngi fi, moto yi ñi ngi fa. Li ñuy wax kon ñëpp lañ koy waxal. Looloo tax ñu ne dañu toll foo xamante ni bii sécurité sociale bi ci wàllu taxi dañ ko war a xoolaat, fexe ñu féetale boor application yi, taximaan yi nekk ci di ci liggéey, ñu génn ci particulier yi. Mais aussi ñu fexe taximaan yi seen condition de travail ñu maintenir, ñu réguler ko, di leen embaucher, ñuy am conseil. Mais Mamadou, xoolal taximaan yi ci tali bi.
Non, métier taxi dinañ ci ñëw. Dinañ ci ñëw parce que bari bari na luñ ci mën a wax.
En tout cas li ci war a defar bari na.
Très bien, muy ci métier taxi ci boppam. Mais léegi ci ponk bi leen metti ba tax ngeen di ñaxtu, ñu ngi ciy gis également insécurité gu taximaan yi di dund. Yéen a ngi ciy junju taximaan yu ñu faat, yu ñuy agressé, yu ñuy xoqatal. Mu mel ne loolu it xëy na du lu bees, mais lu waral ngeen indiwaat ko ci taabal ji ba mu jaral leen ngeen boole ko ci li leen tax di ñaxtu?
Xam nga li ma la wax sànq, ku àttewut di nga ku àttewut, nu ñu koy waxati, ku àttewut di nga àtte xuloo, xam nu ko olof di waxe, ku àttuwut di nga àtte. Dañu gis ne boobu ba léegi 2016 dañu rey taximan bu tudd Ibrahima Samb. Yaa ngi dégg? Fii ci Yoff. Defe naa keroog laa jëkk a ñëw seen plateau bi à 13h. Yàlla dogal ñu taxawu ko ba jox ko ay bokkam, jël avocat, benn avocat bu siiw fii ci réew mi, bu jàmbaare wax dëgg Yàlla, di ko sant di ko ci gërëm. Ñu ànd ak moom ci dossier bi ba ñu tëj waa ji 15 ans, amaan ko 75 millions. Bi ñu koy àtte maa ngi taxaw, Maître Bamba Cissé moo doon suñu avocat. Ayut pour ma tudd ko, parce que lu baax la def, lu baax la def.
Allez-y.
Comprendre nga? Ñu tëj waa ji, loolu ma la wax noonu, amaan ko 75 000, mi ngi ci kaso ba léegi. Ñu bëri doon nañu wax naan génn, mais keroog bi ñu ko àtte mu taxaw, xam nañ ne waa ji mi ngi ci kaso bi. Ñu jóge fa, ñu rey benn taximan bu ñuy wax Moustapha Diop. Man mi ngi ma fekk Màkka 2022. Client bu mu yeb moo ko rey ci otoom. Yaa ngi dégg ma? Jóge fa rey beneen taximan bu dëkk ci dëkk bu ñu naan Njéen Sarax fii ci Bawol. Moom itam ñu agressé ko, benn borom moto sax moo ko rey fii ci école police Bourguiba. Waaw Mamadou, bu fekkee benn métier da cee nekk, ñi lay agressé borom moto yi di suñuy concurrent, ba pare wëlbatikuwaat di dal ci suñ kaw, du ñu agressé. Benn cas bi police Yëmbal la amee, dossier boobu dem na tribunal. Beneen cas bi police Rëbës. Fenn fu ci nekk dossier nga fa diggante borom moto yi ak ñi nga xam ne ñooy dawal taxi, ba pare ñuy transporter nit te waruñu ko yeb. Waaw, mais bu boobaa nun ñu toog di xool boobaa lan lañ fi jariñ. Looloo tax ñu ne déclaration de marche boobu ñu leen am, waaye bàyyiwul benn mode de transport. War gaynde yàq na interurbain bi, gis nga ko, mi ngi ci biir. Parce que war gaynde fi mu toll nii, bu fekkee yow da nga jógee Ngaabu wala nga jógee Jurbel, boo taxawee ci tali bi, benn war gaynde jël la wala mu jëlee la biir Touba ci biir kër, rey na oto ba nga xam ne da doon def urbain ca biir Touba, muy tata ba wala beneen oto ba la waroon yóbbu ca gaaru ceer ba.
Ah, Allo Dakar yi ngeen tuddee war gaynde?
Waaw, ñoom la. Ñoom la jëlee la foofu, déplacé la, jël bis wala mini bis bi doon jaw ci interurbain bi mu lekk moom itam la.
Waaw, mais xam nga ñoom it nag booy seet am nañu njariñ, parce que minibus wala bus interurbain bi du la ñëw ba sa kër jël si la, yóbbu la fa nga jëm. Alors que ñoom ak ñoom am nga possibilité jox leen rendez-vous, ñu ñëw sa kër jël si la, yóbbu la ba fa nga jëm. Bu ñu lay jëlit foofu la ñu lay jël. Xëy na avantage boobu ak privilège, innovation yi ñu proposé moom moo tax xëy na nit ñi aussi bëgg a jëflante ak ñoom.
Waaw, mooy li xew ci application. Xam nga client partout dans le monde, client moom toujours lu gën a yomb ci Loolu du ñoom kese.
Offre bu gën a effectivement.
Man mii ak yow mii, kenn ku ci nekk, boo noppee ca la ngay def, lépp looy wuti, même boo dee jënd ci boutique bi wala supermarché bi, da ngay xool li la gën a arrangé. Mais non, métier transport moo warul a doxee noonu nag, parce que day métier moo xam ne dañ ko tënk ci ay loi ak ay sart, dañ ko war a sécuriser pour nga aar ñi ci nekk, parce que day créer emploi. Moom day créer emploi. Pour nga am permis transport en commun, Mamadou, da ngay am 25 ans la ñu wax. Yaa ngi dégg li ma wax? Boo amee 25 ans, am permis transport en commun ba pare, pourtant taxul nga war a mën a dawal taxi de. Da ngay am li ñuy wax livret de conducteur, muy beneen enquête de moralité boo war a am. Te pour nga am ko, foog nga am nationalité pour nga dawali taxi. Waaye ñu jaarale foofu nga nekk nit ku crédible, crédible, citoyen bu complet ba pare. Léegi nag sonn ci sa métier moom, am sa diplôme boobu, ñëw di ci liggéey. Léegi ñu fab nag kenn ku jógee fay rek, tëdd këram ba mu neex ko rek, mu jóg ànd ak yow ci métier bi. Mais nañ xoolaat mbir yi waaye.
Waaw, léegi Mamadou, ñu wax léegi ci métier taxi. Parce que sànq yaa ngi ko doon junj, mooy ci ni ko taxi yi tëggee, du ko jug rek dawal taxi. Mais seetlu gi mooy léegi ku jug am xaalis jënd sa taxi, jox sa mbokk mu dawal. Métier taximan dem ba xëy na ñi muy teral respecté nañu métier mi. Mais am na ci taximan yoo xamante ne ji boo leen gisee, yow doo bëgg sa doom doon taximan. Mu mel ne dafa manqué formation, dafa manqué accompagnement. Dañuy dugg ci métier moo xamante ne ji xamuñu nuñ koy defee. Ci wàllu woowu noonu, yéen lan moo ci seen doxin ngir gën a ñoŋal métier mi?
Waaw Mamadou, merci. Laaj nga ma laaj bu ma neex. Xam nga, nun Yàlla dafa dogal ñu yor syndicat boo xam ne dañu innové. Nekkul rek di syndicat di ñaxtu wala non non.
Rarement lañ leen dégg.
Voilà, bu ñu déggul ci su ci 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 kaw, ba ñi ma àndal sax dañuy jàmbat ci nañu may dégg. Xam nga lu ko waral? Parce que syndicalisme, foog ngay def loo xam ne ñi nga fi fekkoon ay jàmbaar lañu, mais di xool lu xaw wute ak lañ doon, parce que jamono day dox. Ren buñ ci Yàlla yóbboo, mooy nekk septième édition chambre de commerce, ñu di ko jël pendant 3 jours, di fa defal chauffeur yi formation sur la sécurité routière et accueil du client. Yaa ngi dégg la? Septième édition laa la wax. Def nañ ko sax ci yenn ci régions yi. Te pourtant nag loolu bu ñu koy def, nun dañuy bëgg comme li ngay wax nii, bu mënta jeex tamit mu wàññeeku complètement. Nga xam ne foo duggee ci taximan bi, ñëpp mënuñu yor oto bu bees, waaye mën nga yor oto bu set. Bon, ñëpp mënuñu sol lu bees, mais mën nga sol lu set. Fexe ba accueil bi, client bi ak nu mën nga dalal ko, yóbbu ko ci jàmm, wàcce ko ci jàmm. Parce que jamono moo fa toll, client yi fi mu toll nii am na foo xam ne boo fa àggee ak ñoom, bu ñu wàccee duñu la laaj sa carte de visite, du ñu la consulter, nañ tàqali ko ak yow. Te pour un vrai taximan, heure boo wàccee client war na la mën a laaj sa contact pour nga jël siwaat ko. Loolu mooy bon taximan.
Waaw, effectivement.
Léegi nag formation yi nun def nun ak yeneen li ñuy liggéey ak projet yi ñuy dox moo tax ñu gëm ne wax baax na lool, mais li muy baax baax, jëf moo ko ëpp solo. En tout cas ñi ñu jege tey fréquenté syndicat bi xam nañu ne ñi ngi liggéey bu baax a baax. Mais nag moo wax la leen, Mamadou.
Mais dogguma la. Maanaam est-ce que tey gënul woon balay nit ñi am, balay nit ki di am possibilité am ñu koy confier taxi, ngeen jaar ak moom foofu ba noppi, maanaam formation, enquête de moralité, xool critères yi ndax remplir na ko, est-ce qu'il est responsable pour nekk taximan, ba loolu mat ngeen soog ko jox? Mais su ngeen bàyyee ba nit ki yor taxi am, yor jikkoom, li mu leen di wax bu ñëwee ci formation bi ak ni muy doxalee ci tali bi, la Yàlla xam doy na. Naam, Yàlla ngi leen suturaal ba accident yu metti doo ci dégg taximan, ça veut dire que miin nañu yoon wi. Waaye coow loo fekkee tali bi, jàppal bàyyi, boo xoolee taximan mbëkk nit, bandi mbëkk taximan, xam nga loolu ñàkk formation ko waral.
Voilà, effectivement, looloo tax may sàkku ci état bi tey nag du may doog a wax. Ah. Dama mas a wax ne nañu créer li ñuy wax bureau des taxis. Bureau de taxi dafa war a am. Nga xam ne képp ku bëgg a dawal taxi, fa ñu lay jaarale pour nga am libéré, foog nga jaar foofu ci bureau de taxi ñu formé la.
Très bien.
Bind naa ci autorité sax, d'accord na ma ak yow loolu de. Mais sunu état yi ñoo seetaan.
Doguma la, comme ni ñu koy defee ci Dakar Dem Dikk.
Voilà.
Parce que du ko jóg rek dawal bus Dakar Dem Dikk.
Très bien, mi ngi noonu. Gis nga centre de formation yi ñuy wax finance chauffeur yi formé fa, Mamadou, yéen am ngeen CESTI. Am ngeen ay yeneen centre yëpp yëpp yu bëree bëri, am ngeen ko fu ngeen defee ay formation. Ah yow, macha Allah, yaa ngi nii. Su ma juumut, en 2008 nga ma doon fekk sama bureau Liberté 5.
Reportage.
Ca étage bi ngay def reportage.
Effectivement.
Tey yaa ngi fii ba macha Allah, émission yi gën a am solo nga bokk ci ñi ko yor fii ci direction bi. Ah kon loolu am na foo jaar ba egsi fii.
Effectivement.
Ah yéema woon rek di dem rapporté wu bureau Modou Ndiaye Liberté 5 delluwaat.
Déedéet.
Déedéet, yemoo ci.
Effectivement.
Renforcement de capacité, recyclage moom la ñu soxla. Te kiñ ci mën a jàppale mooy état. Gis nga, pourtant semaine de formation yi ma la wax moom la ñuy def chambre de commerce chaque année. Ren li tax defuñu ko, salle bi dafa nekkoon en chantier biti depuis un an. Amu ci benn yoon boo xam ne ministère du transport yëkkati na ab dërëmam def ko ci pourtant.
Ba ngeen ko dalee def ba léegi.
Nun ñoo koy def suñu propre moyen bopp te dañ koy bind.
Kuréel gi naan ANASER bi mu juddeeg léegi mi ngi fi, dina ñëw, mais du ci dugal dara. Ki ñu doon jàppale moo gouverneur bi fi nekkoon pendant 5 ans di Alassane Sall, te ñu yóbbu ko léegi Saint-Louis. Kooku ci daan dugal loxoom.
Est-ce que aussi du li métier taxi doon activité privée moo tax également état bi mënu cee sóobu yenn sóobu yi? Ndax xam nga taximan bi bu dawalee, versement ci poosam lay def, baa mu def ci poosu patron.
Déedéet, non, non, Mamadou, foofu dama la fiy leeralal. Taximan bi su déparé, d'ailleurs timbre ba ngay fay pour am sa permis, xam nga boo xoolee timbre, pour nga changer sa timbre bi yow, 22 000 la lay coûter, Mamadou, fi mu toll nii, pour nga changer ko sa permis transport bi nga yor. 22 000 la lay coûter. Nga pare, boo paree yow, nee naa la assurance oto bi ngay def, gis nga 22 000 assurance boobu ma lay wax noonu. Lépp ci keesu état la jëm. Compagnie bi la koy jaay sax amu ci lu mat 1000 francs, amu ko ci. Lépp mi ngi jëm pool TPV. Loolu fu mu doom, fu muy dem? Keesu état.
Waaw, loolu ci état.
Voilà, droit de stationnement yi ngay fay mairie, nga xam ne mairie da koy recouvrer, boole ko ci ñi nga xam ne moom lay fay ay emploi am.
Muy recette am.
Yaa muy recette am, fan la jëm?
Ci état bi.
Ci état bi la jëm. Ah, carburant bi ngay jël, bi ngay jëm, fan la jëm? Te pourtant carburant boobu am na lu ñuy wax fonds d'entretien routier. Genn wàll ga la koy alimenter mi ngi jógee ci auto transport yi, te tali bi lañ koy defaree, ñun ñëpp di ci jaar, ñu bari xamuñu ko.
Non, métier la muy contribuer ci développement Sénégal.
Non, dama lay Waaw, léegi est-ce que Est-ce que d'accord nga ne non, activité privée mooy public privé la, d'accord naa, public privé.
Mais c'est une activité privée quand même. Waaw kay, métier la moo xam ne dafay dugal loxoom bu baax ci développement Sénégal.
Public privé. Public privé.
Waaye nag yëngu ak activité privée la, parce que li ci borom taxe bi dem ci poosam lay jëm.
Bien sûr. Non, public privé, xam nga.
Bokkut ak Dakar Dem Dikk bi nga xam ne day yendoo daw ba ngoon jot. Mu dem verser trésor, keesu état bi. Bu déparé day fees, day départ. Bu feesul day départ.
D'accord.
Kooku mën nañu activité publique la, service public lay def. Mais taximan yi activité privée la quand même.
Privé.
Donte aussi ñi ngi fay.
Waaw, nañ ko tuddee public privé rek.
Waaye D'accord naa ak yow.
Nañ ko tuddee. Xamul tax, xam nga li ma wax dafa yomb, dafa yomb su fekkee tey ñun dañuy daw.
Xam naa baax li
Comme li application yi di def, ak moto yi li ñuy def, ak war gaynde yi li ñuy def, loolu mooy service public. Ren amul benn seen benn revenu bi dem ci état amul.
Waaw, loolu d'accord naa. Maanaam yéen bu ngeen defee, bu ngeen li leen warloo état bi, bu ngeen ko defee, état bi li ko war ak yéen na ko def.
Ok.
Muy protéger leen.
Foofu la ñuy waxee.
D'accord naa ak D'accord naa ak yéen.
Foofu la ñuy waxee, parce que ministère du transport fi mu toll nii su dee woote, du woo particulier yi, nun lay woo. Ministère du transport bu dee woote, nun lay woo.
Waaw, effectivement.
Am déet? Dañu am ministère uniquement infrastructure et du transport terrestre. Kon foofu la ñu bokk, te foofu démembrement wu état la. Kon kay nun léegi service su état lañ yor, privé public.
Waaw, d'accord naa ci appellation.
D'accord nga ci ba pare.
D'accord.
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 Kon leer na baax.
Léegi ponk bi ñu mujjee, xëy na sax, mais du ñàkk comme transporteur nga am ci xëy na xalaat boo ñu baaxee. Dañuy dégg fan yi ñuy sàkku ci borom moto yi, ñu dem wuti ay kayit. Ñu bëggoon ci xam sa xalaat en tant que acteur du transport.
Bon, sama marche bi ñu mujj a organiser le 2 juin, dañ ko concentré woon ci moto yi, pour ñu arrêter ñu def wàllu transport. D'accord nañ ñu identifier bépp moto buy daw ci kël tali bi, d'accord nañ ci. Mu am numéro, am permis, mais am assurance, di sol casque. Mais boo ko defee ba pare, tekkiwul ne da nga war a def ci transport, déedéet. Leeral naa ko démb ci seen benn émission bi ak El Hadj Assane Gueye ci penco. Tey ci suba.
Effectivement.
Ndekkul ni boo fekkee da nga am moto bi, dañ ne nañ ko muter pour lan? Mais moto yi du concurrence bi ñuy def kese, mais insécurité routière ak insécurité publique moo ci nekk.
Effectivement.
Mamadou, ñaata nit nga dégg sa xalaas bii nga di ko dégg, ñoo xam ne borom moto moo këf seen saak, wala borom moto yi ñëw du dab beneen boroomu moto, agressé ko, jël la mu yor.
Waay waay.
Loolu bari na. Loolu la du sécurité publique.
Wala nga gaare sa moto, ñu jël yóbbu.
Waaw, nga teg ci di agressé taximaan yi. Est-ce que kooku soo amoon numéro yow, boo ko defee, est-ce que duñ la mën a identifier?
Effectivement.
Duñ la mën a localiser? Waaw, bu loolu amul nag, ñu bàyyi la. Léegi qui est le responsable? État. Ñaata nit ñooy dee te xale yi dañ leen war a protéger, suñuy jarbaat lañu. Dañ leen war a protéger, wutal leen ay métiers yu méngoo ak li ñu mën a am. Nañ fi ay centre de formation, nañ leen ci yóbbu, ñu jàngal leen, ñi defi électrique, ñi qualifié wut, ñeneen ñi defi leneen, ñeneen ñi defi leneen. Bu ko defee ñu fex fu ñu leen dugal. Mais moto du métier moo xam ne métier mu war a def transport. Mais ànd nañ ci ñu identifier leen, mais ñoom nañu xam ne identifier pour xam leen ba ku ciy daw ci tëli bi ñu man ne numéro oto Mamadou Mohamed Ndiaye nii la, numéro moto Ablaye Diop Modou Fall nii la.
Modou Fall nii la.
Yaa ngi dégg? Te nag li ma d'accordut kay, li premier ministre wax ci ñu muté leen, may defal leen ay numéro, d'accord nañ ci, mais d'accorduma ñu may leen mutation, waruñu leen ko may. Xam nga tax? Xam nga moto du kiy def càq-càq rek moo ko am.
Waaw, effectivement.
Moto yu bari dañuy def livraison. Moto yu bari c'est privé.
Ah, voiture particulier personnel lañ ci def bu ñu koy muté. Waaw, kooku lu tax nga ne yow réew mi amul xaalis ba pare ne nañ leen may seen mutation, te nga gis benn moto boo xam ne la muy wàcce, taximan bi du ko wàcce?
Est-ce que du pour motiver leen pour ñu dem?
Non, mais xam nga nit ki nekk ci lu rafet ak lu baax, kooku ngay motiver, Mamadou. Bu ñu waxantee dëgg, ki nekk ci légalité, kooku laay motiver man ne ah, Mamadou Mamadou Ndiaye kat journaliste la vraiment bu crédible TFM nangam nangam, kooku war nañ ko sargal wala nangam. Mais ki nga xam ne day sàccee fi jàmbur, mais ku sàcc noo koy motiver? Non, premier ministre wax dëgg Yàlla d'accord nañ lool ak moom nag ci mesure bi, waaye suñ sañoon du maye moto yi, parce que nee na réew mi amul xaalis, kon borom moto yi dañoo war a fay plaque ak mutation.
Modou Ndiaye, maa ngi lay gërëm.
Merci Mamadou, di nuyu waa garage su Toor Jandeer bi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla fa laa jaar bi may ñëw, ñoo ma indi fii, ñu bokk sama syndicat. Say dëkkandoo la ñu, xam naa naa fexe nga xamante ak ñoom.
Fu ñu féete, Bawal?
Ñi ngi fii nii, waa Jandeer lañ nag.
Ah d'accord.
Waa Jandeer lañ ñu, mais syndicat bi lañ bokk.
Ndeysaan.
Ñi ngi fii ci Tigo bi rek.
Jërëjëf. Acca, soriwul fii suñu ginnaaw.
Waaw, di nuyu syndicat national yëpp ak monde du transport, di leen woo ci événement muy mars le 22 incha Allah. À
partir de 15 heures la. Fan ngeen di déparé?
Rond point Liberté 6 la ñuy déparé. Fi ñu déparé woon la fois passée, dem rond point Cyprès, deux fois Liberté 6 yi, foofu lañ fas yéene.
Mais marche ngeen wax, di ngeen gaare oto yi?
Waaw, dañuy marche, dañuy dox, dañuy marche. Non, marche avec motorisé, ànd ak oto yi di dox, marche motorisé, Mamadou.
Embouteillage ngeen bëgg a créer ci dëkk bi.
Marche motorisé.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Merci.
Modou Ndiaye, secrétaire général syndicat démocratique des chauffeurs de taxi du Sénégal, amoon mbégte àndoon ak moom ci Soir d'info. Sant ko, gërëm ko, sant leen yéen, gërëm leen. Ci kanam tuuti ñaan ci xibaaru timis yi.